Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
Mbokki julli di nuy seetaan yëpp fu nu mën a nekk ci àdduna bi, ginnaaw bi nu mosloo seytaane, sant Yàlla ci na mu waree ak na mu gën a yelle, noo ngi julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di Mawlaana, di jaajëfal si Ahmadul Xadim bu baax, di ñaan sunu ñaanuk donga, di ko ñaanal alxalifatul am si Ahmadul Muntaxa Mbàkke, Yàlla na ko sunu kàddu fekk ci jàmm ba li mu nësër yëpp te sumb ko yéen a koy liggéey lislaam, Yàlla na ko yeggale ci sagoom te ànd koog taalibe ak jullit ñëpp. Xam ngeen noo ngi am mbégte bu baax nag dalal Serigne Modou Mbaye, jànkatu xasaayit, nu ràññee ko bu baax ci biir dëkk bi ak lu ko wër, léppam di xasaayit yi, muy jàngkat bu mag tabaarakallahu, waaye nag di alalu Cheikh Mamadou Fadal. Kon dañ koy jox rek mu ibbi ay baytu xasaayit, defaale am nuyoom, su paree nag nu soog a tàmbali nag ci laaj bi incha allah. Sëñ Modou, tafaddal.
Xabli maraami ya waxaabu duuna xanan waltakfini bi rasulillahi kulla balaa. Xabli maraami ya waxaabu duuna xanan waltakfini bi rasulillahi kulla balaa. Sëriñ bi noo ngi deeti ñaan, faqiir dafay nangoo dagaan, nangul nu lépp lun la ñaan, ndax Yàlla naatal xarnu bi. Ak ñàkka bon ci waaju baax, day tas këram xolam di jaax, daa ceebu tey añalaax, jaaxal na gaayi xarnu bi. Ak ñàkka bon ci waaju baax, day tas këram xolam di jaax, daa ceebu tey añalaax, jaaxal na gaayi xarnu bi.
Barakallahu Serigne Modou ci baytu xasaayid yi am solo yooyu nga ibbee. Waaye bala noo tàmbali waxtaan dañ lay jox rek kon nga nuyoo ak mbokki taalibe yi lay seetaan fu nu mën a nekk ci àdduna bi. Bismillah, tafaddal.
Waaw, rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yasfahu xawli. Anta rahimu samadu rahmaanu almuminul muhayminul manaanu ikfil balaa wa jumlatil wabaayi wa sux ilal ahdaayi kulla daayi nafxu nabi lil xadimi ku shifa wa hubbu wa axna al xadimi an shifa. Barkeb Sëriñ Tuuba. Jërë ngeen jëf Sëriñ Jiili ci rafet njort bu baax a baax, di nuyu àddina bi yëpp, di ñaan ci Yàlla sunu boroom Sëriñ Mouhamadou Muntaxa mi fi toog jataayub Seexul Xadiim, sama borom yàggal ko fi lool te wéral ko ak njabootu borom Tuubaa gi yëpp, te bu gëstoo gis nu ci barkeb Xaadim Rasuul. Noonu nu ko waxee nag, Seex Mouhamadou Muntaxa dañ koy def ci sunu buntu ci Xaadimu Rasuul, muy Seex Mouhamadul Fadal. Ki ko fi toogal nag di Sëriñ Abul Baraka mi nga xam ni moo fi toog jotaayub Sëriñ Falilu. Yàlla nag fi Yàlla saxal ci barkeb Xaadim Rasuul ak njabootu borom Tuubaa gi yëpp ak taalibe yëpp, nun taalibe yëpp. Allahumma salli ala miftaahi daari salaam.
Barakallahu Serigne Modou Mbaye xasaayit, waaye Serigne Modou Mbaye jànkatu kër Serigne Falilou, ci bayit yu am solo yi nga xam ne moom nga ibbee jataay bi, waaye itam ak kàddu yi nga xamante ni macha allah matale na fépp. Waaye Serigne Modou, dafa mel ne tey sunu jataay nag li ko waral mooy association boobu bi nga xamante ne dañ koy dégg mu lëkkale mboolem jànkati xasaayit yi nga xamante ne noo nekk fii ci biir Touba. Mu mel ne association boobu day mel ne yow yaay président bi, muy mbooloo mu yaatu, waaye fii jamono toll ak lii lëmbaa ji àdduna moo waral ngeen doxalee ko nii rek, mbooloo mi nosu tànn la comme que yaay président bi, yaa yor seen kàddu, nga ñëw teewal leen fi. Nu bëggoon a xam dëgg-dëgg tey jii lan mooy message boo xamante ni moom ngay jàlle àdduna bi sépp di la seetaan. Nu buñ bëggoon a xam daal association bi jan jamono ci la juddu ak lan mooy seen taxawaay ci dëkk bi Ak lan mooy seen yitte ak lan mooy seen bëgg-bëgg ak fan lañ bëgg a jëm, lan nga ñuy wax, sëñ Modou?
Waaw, sëriñ bi, sunu xol sedd na lool ci bi nga nu laajee ci li nga xam ni danañ am mbégte lool ci tontu ci, ndax yomb naa tontu lool waaye jafe naa tontu, ndax àdduna dafa toll foo xam ni fi mu ne loo ci gis rek bu nosuwut mi ngi mel ni nga jël sa puso di ñaw di ñaw ba mu àgg te fasoo ca cat la wala taat wa. Soo fekkee ni fasoo ko, boo ñawee ba àgg foofa rek mën ngaa rocci loolu lépp mën a dañ. Kon nag sun xol dana sedd lool ci nga laaj ñu ci lii, ndax association bi nga xam ne mooy Ahlu Xasaayid Yeesal di dox ci social, ñu sos ko boobaak léegi ma toll na ci 3 at. Nga xam ni ban ko sosee ba léegi itam dikkoon nañ ci sëñ Mouhamadou Mountakha, siyaare ko, jox ko sun addiya, mu ñaanal nu ci bu baax a baax a baax, daal di xamal ni kat lépp loo xam ni luy dox ci xasaayid ya, rawatina yéen ñii di ko yëkkati, lépp loo xam ni rek war na ci yéen ci lu baax ak lu mu mën a doon, da ngeen a war a jiitu ca kanam waaye waru leen a des ginnaaw. Loolu nag ñu am ci pas-pasub soññe bu baax a baax a baax, ndax Cheikh Mouhamadou Mountakha moom kuy xool ab jataayam wala aw doxalinam day soññu ab yaafus, day soññu ab yaafus. Ndax lii bin nu xamee ñun ñi nga xam ni kat ñooy yëkkati xasaayid yi toll ci ay tuut tànk, te xam ni àdduna kat kursu boo gis rek nga doon aw mool, Yàlla mayu ko kenn. Te nun ñii nga xam ne ñoo toll ci fépp ci àdduna bi fu ñuy tudd jànkatub xasaayid ci ñu mag ñi ci biir Touba ak li ko wër, ràññee nañu ci itam ñuy dox ca loolu itam muy suñ yitte. Kon association bi nga xam ne moom leen jiite tey jii nag ñu am mbégte lool ngir yëkkati suñu kàddu te di ci lancé waale message boo xam ni muy tawat joo xam ni itam dafa lëmbee àdduna bi yépp, lëmbe réew mi yépp. Moo tax bi nga nu laajee itam ni lan mooy association bi, muy loo xam ne luy dimbalante, ñu di ci dox di ci wax, bin ci dox itam di ci wax itam di ci jàppalante ci sunu biir. Loolu itam dañ ciy profité waale rek di ci lancé waale ci lii nga xam ni dañ ciy jàppale waale sun bopp, ndax bu nee sun bopp àddina bi yépp a ngi ci biir, Sénégal gépp a ngi ci biir, ndax loo xam ni la jaaxal na àddina bi yépp. Kon wax dëgg Yàlla, président Macky Sall mi nga xam ni Yàlla dogal na mooy jiite réew mi, di ñaan ci Yàlla sama borom defal ko ci ndam, te ba lépp loo xam ni bëgg na ko ci Sénégal muy lu baax rek sun borom defal ko ci lu koy njortam, te bu geestoo gis nu. Ndax dafa am loo xam ni boo koy ñaanal am réew, ala kulli alin da ngay gën a jëm kanam waaye doo des gannaaw. Te lii nga xam ni muy loo xam ni lu lëmbe réew mi la, lëmbe àdduna bi yëpp, muy coronavirus bii nga xam ni wax dëgg Yàlla kenn xamul lu mu doon. Waaye nag nan rafet njort bu baax a baax, ndax Sëriñ Tuubaa kat dégg daa nga dégg ci ay bayitam yu baree baree bare, bayit wii nu tàmbalee ku ne xam na ni yooyu la ciy muslu, ndax am bas moom yàgg na di am. Kon nag Yàlla na ci Yàlla musal te musal ci àdduna bi yépp. Sëriñ bi bég nañ ci jataay bi lool wax dëgg Yàlla.
Baarakallaahu sëriñ Modou, kàddu yi am na solo lool. Mu mel ne bu ñu déggee sa biiri kàddu leeral nga association bi li ko tax a jug mooy dëgg-dëgg mooy mboolem jànkatu xasaay yi nga xamante ni dañoo nekk ci biir Touba ak ci yenn gox yi fasanti ko ba ci bitim réew. Mel na ñu ci bëri tabbi nañ seen biir association bi. Mel na ak ngeen sax dégg naa ne ibbil ngeen ko groupe WhatsApp, waaye loolu lépp yëmu ci, dem ngeen ki fi nekkal sëñ Touba ziyaare ko, gaaral ko seen liggéey ak seen taxawaay ci dëkk bi. Mboolem lu xew-xew yi xew fii ci Touba jëm ci mbirum diine te lépp jëm ci mbirum sëriñ bi, dañ cey gis seen taxawaay yu rafet, seen solidarité ak seen jëfee ci lu bëree bëri. Léegi fii jamono ji toll te tawat ji nga xam ne moo lëmbaaji àdduna, lëmbaaji réew mi, mu mel ne yéen jànkatu xasaayid yi Yàlla dogal na sax yow mi fekkoon na la ci ay tournée ni mu fekkee jànkat yu bëri bëri ci seen i tournée, waaye bi ndigal jibee rek dafa mel ne seen tournée yëpp da ngeen koo dakkal ak mbooloo mi ngeen baaxoo àndal, kenn ku ci nekk dem toogaat sa kër.
Waaye fii jamono ji toll, ndax ñi ngeen daan baaxoo di àndal ak ñi bokk ci association yi, ndax ñu ngi jot ay ndimbal bu baax wala soxla nañ ko, wala yan ndimbal ngeen soxla jamono ji fekk association bi daal bëggoon nañ ku leen dimbale, yan ndimbal ngeen gën a soxla ci jamono ji?
Waaw sëriñ ji, loolu danañ ci bëgg lool, ndax dafa am loo xam ne itam fekk nañu ca, waaye nag loo bari le bari le da nga romb loo moomut. Te jamono bi fii mu toll, comme noonu yi nga ko waxee, ndax ñun ñii di yëngu ci wàllu mbooloo ak wàllu yu demee ni ñoom doon ay jànkati xasaayit, ndax bi ñuy agsi rek ci jamono ji fekk yëf yi am lu mat 20 programme yoo xam ni man dama koo delloo, nga xam ne engagé woon nan ma ba jox ma avance ci lii des ci at mi, ñu tàmbali woon di ci yëngu. Waaye bi nga xamee ni tawat ji ñëw na te ñun ñëpp xam ni kat wax dëgg Yàlla defar war na jullit bu ne, rawatina ab murit, ndax jullit ñi ñoo war a, suñ borom moo njëkk a wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam anna saafatu minal iman, set moom dafa bokk ci gugam Yàlla, rawatina nag nga dib jullit, ndax set moom ci ab jullit la fekk baax, ndax ab jullit bi ñaata waxtu ngay jàpp, ñaata waxtu ngay julli, te njàpp moom yi kat fi nu wax ni fi la tawat ji tàmbalee yépp dañ naan la heure waxtu wu ne booy jàpp na nga raxas sa kanam, na nga galaxndiku, na nga sëlmu, yooyu yépp muy set. Kon nag nan sàmmonteeg santé comme noonu mu ko waxee, ndax saayir kat loolu yi sëñ Abdou Lahad Mbàkke mu baax moom, Yàlla na ko Yàlla fayal, dafa wax ni Sëriñ Tuubaa day baatin bi moom gardeel na ko boppam bu baax a baax a baax a baax, waaye saayir si nag lan koy sàmmal luñ ci man bañu nu ci dara. Kon loolee nag war na murit bu ne, nit ku ne foo nekk góorgóorlu la ca loola ba doxee ni nga xam ni moom la ñu sun santé wax. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas nanoo dégg ci benn saaba bu ko dénk di dénk ak giléem, daa di wax ni kat giléem gi kat dama koy bàyyi noonu rek. Yonent bi ni ko déedéet, yow koy yeew ko ba noppi, boo ko yeewee ba noppi nag door koo dénk Yàlla. Kon loolu day jàpp ni kat nit ku ne war nga góorgóorlu ci sabablu ci santé bi bu baax a baax, nin ko diglee it nga fas yéene ko di ko di set di sell, moytandiku jaxasoo bi. Nun jànkati xasaayid yi nag ban yëgee message boobu ba nëga ni nun ñëpp maase nanu doxe noonu, doxe noonu, fas ko yéene bu baax a baax a baax ci doylu, fas yéene ko doxe, Yàlla musal nu ci barkeb Serigne Touba. Loolu moo waral itam association bi fekk nu ci nag, loolu lan mobiliser bu baax a baax, jënd ay garab, jënd lu demee ni noonu ko sant diglee, ay saabu, ay sel, te moytandiku jaxasoo bi bu baax a baax a baax, di seet jënd ay eau de Javel ngir di ci jàppale sunu bopp ci waxtu woowu. Te itam di ci lancer ay message yoo xam ni ci ñun ñii, te li ñuy def lépp ci sunu ñaq lañ ko jële, dajale ko. Nga xam ni biñ ko dajalee itam waxtu wu nekk gis nañ ci ñoo xam ni itam, ndax li ñuy wax ni Yàlla kat dalay defar ba noppi, defal la def loola, ndax dafa bind ñii mën a raam, ñii mën a dox di jàppandu, ñii mën a taxaw temm, te lu ci ne sama borom da koo sóoraale ci nit ki. Kon nag ñi nga xam ne itam ñoo mën a taxaw jodd, ñoo mën a dimbali ñi nga xam ne danoo taxaw di wéeru, di leen jàppale. Ñi nga xam ne itam danoo mën a raam, ñi nga xam ne ñoo mën a taxaw di wéeru ñooy dimbali ñi nga xam ne ñoo mën a raam. Ñi nga xam ne ñoo mën a raam itam nan dimbali ñi nga xam ne itam ñoo mën a tëdd te mënunoo dem fenn. Loolu itam ñu ngi ciy lancé wala appel bu baax a baax a baax, ndax jànkati xasaayit yi am na ci ñoo xam ne am na lu nu mën a denc di ca toppatoo seen bopp, ndax seen mbir kat Sëriñ Tuubaa kat jiitu na ca ñépp. Waaye nag am ci ñoo xam ni Yàlla dafa dogal ci activités yi feek yaa ngi jàngi, mbooloo di topp sa ginnaaw. Mbooloo moomu itam waxtu wu ne ci yow la ñuy wekki yaakaar.
Muy jàngkat yii nga xam dañuy ànd ak ay awkat, ñii di ay kuréelkat, muy am ci ñoo xam ni saa su ne dañuy yaakaar loolu rek. Ñii am nañ ay métier di jàngale alxuraan, ñii amuñu ay métier, njàngum xasida moom itam métier la, ñu def ko seen métier. Ndax mbas buy ñëw itam heure bu ne foo ko foogewul rek lay ñëwee. Kon nag yàlla nu Yàlla dimbali ba tawat jii daal di saafarawu ci àdduna bi yëpp, ban delluwaat suñ activité bu baax a baax a baax. Di ci sàkku itam ñi nga xam ne danoo man lu baax te di ko def, te saa su ne ñi ngi ciy ràññee ku mel ni Sëriñ Abdou Samad moom sëñ Sohaybu, ndax fonk na jànkati xasaayid yi di leen teral te sëñ Tuubaa rekk tax. Ku mel ni sëñ Abdul Karim Makaarimal Axlaax, ñoo ngi gis itam ay teraangaam yu muy def waxtu wu ne di ci jiital jànkati xasaayid yi. Ak ku mel ni Sëriñ Baara moom sëriñ Mammoor Jaxate, ndax moom waajuram bu góor woowu di sëriñ Mammoor Jaxate waxtu wu ne ci jànkati xasaayid yi saa su ne ñu ngi ci ràññee moom itam tan dénk ko daara yi. Kon nag waxtu wu nekk mi ngi nuy jàppale bu baax a baax, te noonu ko ci gën a soññ di ñaan ci Yàlla sama borom gën koo jàppale bu baax a baax, may ko fan wu gudd ànd ak wér. Waaw, sëriñ Abibu itam mi nga xam ni moo nekk Touba ca kanam, jiite ko ak membre yi mu ko àndal yépp, ñoom itam ñoo ngi leen di lancé nga xam ne jànkati xasaayid yi am na ci ñoo xam ne wax dëgg Yàlla seen activité yépp mi ngi nekkoon ci baas yi ak mbooloo yi, te Yàlla dogal nit loolu lépp itam wax dëgg Yàlla dafa basé ci yëf yi ñoom yépp ñu arrêté ko. Kon nag loolu itam saa su nekk aajo woon nañ leen ñu jàppale leen, te ñun ñi itam ñi ngi ci. Kon nag ñu ngi ciy lancé ñoo ñépp, luñ ci mën a jàpp itam ci association bi, luñ ci def itam ñun ñépp danañu ko yëg. Kon nag loolu yi rekk lan amoon ci li nga xam ni itam moom la ñuy lancé waale.
Barakallahu Serigne Modou, kàddu yi am na solo lool. Dafa mel ne poñ yu bëree bëri far nga ko leeral, waaye li ci am solo daal mooy fii jamono toll, ginnaaw jaamu Yàlla géeg yéeg sëñ Tuubaa géeg lépp, jaam ñi daal li ñu soxla mooy ndimbal. Te li ci ëppaat solo itam dañuy wax ne ndimbal na ci fekk loxol borom, waaye dafa mel ne loolu dalañ caa fekk yéen ëllu xasaayid yeesal. Ndax bu ngeen jëlee seen xaalis wut seen i ceeb, wut seen i suukar, wut seen i saabu ak loo xamante ni jaam ñi aaju woon nañ ko, ngeen génn ko di ko yaatal te jëmmi Yàlla rek a tax, te royee ko nag ci Touba ca kanam, loolu am solo la. Kon tabaarakallaahu ni nga ko waxee rek, noo ngi bàyyiloo xel kilifa yi def lu baax, ndax Touba ci kanam seen taxawaay, sëñ Abib ku xam pësseefam, xam bëggam lu baaxam, xam yéenam ci taalibe, ak ku mel ni sëñ Abdou Samad ak kilifa yooyu, ni ma déggee ñuy jàppale sëriñ daara, defe naa bu ñu xamoon dëgg-dëgg association bi dañ ci gën a tabbal seen loxo. Waaye ku leen bëggoon a jàppale, yan numéro ci la mën a jaar? Ndax am ngeen ay compte banque wala am ngeen ay Orange Money yoo xam ne ku bëgg a dimbale association bi, ndax dafa mel association bi nag yaatu na, fu ne la nekk ci àdduna bi, ci réew yëpp ak tabaarakallaahu yenn ci région yi fu ci nekk am ngeen ci ay membre, tabaarakallaahu am ci itam ay groupe yoo xam ne da ngeen koo créé. Yan numéro ngay joxe daal ku leen bëgg a jàppale, fu muy jaar ba mën a agsi ci yéen?
Waaw, loolu numéro yi moom mooy 77 820 62 12, 76 669 64 66. Boobu mooy Tigo bi. Orange bi nag 77 820 62 12. Waaw, loolu moom mooy numéro yi nga xam ni lu ci woote rek ak loo xam ni itam nit bëgg na ko cee xamit, danañ la ci leeral ni nga xamee ni daal lu la ci lënt rek danañ la ko leeral bu baax a baax.
Waaye jamono ji daal liñ bëggoon a xam mooy jën ndimbal ngeen gën a soxla urgent ju ngeen xamante ni daal yéen waa association bi ci jamono ji mënu leen koo ñàkk carrément. Jën ndimbal ngay gën a lancer appel ku mel ni kilifa yi nga xam ne lu baax rek leen tax a jóg, te yéen na ngeen jànkatu xasaayid yi, yéen yor misaasu sëriñ bi, kilifa gu baax gu fi nekk rek yéen a koy wettali ci xasaayid. Defe naa nag seen kàddu bu ko askan wi déggee daan sawar ci jàppale, ndax yéen du ngeen force relation ñu am ak doylool ngeen. Yan ndimbal daal ngeen gën a soxla fii jamono ji toll yoo xamante ni dañ ko bàyyiloo xel kilifa yi?
Waaw, ndimbal yooyu moom mooy lépp lu doomu aadama soxla woo rek, ndax ku yor ak njaboot, yor kër, am na yu baree baree bari da nga ko soxla woo, te nit ku nekk xam na la doomu aadama wala soxla woo, ndax ab jullit lépp lu ko dagan rek yàlla na ci moom. Ndax li tax ñuy lancer suñ appel nii, ñun dañu suñ lépp Day sëriñ bi. Te ku mel ni sëriñ Basiirum sëñ Abdul Xaadir, ku bëgg lu baax la te bëgg jàngkati xasaayid yi, te saa su ne muy def si ñoom teraanga lu jiitu lii. Kon nag ñoo ngi ko ciy lancé appel bu baax a baax a baax, ndax jàngkati xasaayid yi kat am na ci loo xam ni daanu ko soxlawoo. Ndax ku mel ni sëriñ Saaliw moom sëñ Siidim sëñ Abdou Lahat, kooku waxtu wu nekk aw doxalinam gis nañ ko ci moom bu baax a baax, ci li muy jàppale jànkati xasaayid yi. Ak ku mel ni sëriñ Abdou Laat moom sëriñ Seex Abi, ci ab taxawaayam waxtu wu ne. Waaw, kon loolu moo waral nag saa su ne ñun ñi ñu jóg, ndax li ma wax léegi rek, am na ci ñoo xam ni wax dëgg Yàlla seenu activité ci jàngkati baas yi ak mbooloo mi rek lay tax seen alal, wax dëgg Yàlla, la ñuy yóbbu seenu njaboot bàyyi koo fa. Ñu ciy lancé waale appel boo xam ni itam daara yi nga xam ni rek, ndax am na ci ñoo xam dañuy jàngale daara di yëngu ci xasaayid yi, te daara yi donga yi yalwaaneetun waxtu wu ne, ndax ku ne ci koñ yi na nga góorgóorlu waal itam ci boppam kër yi dend ak ñoom, fexe bu timisee sab añ te sab reer teel a noppi nga tibbaale ci ab bool jox ko daara ja nga gën a jege, ndax xale yi itam loolu it soxla woon nañ ko. Kon nag am na ci loo xam ni itam moo waral itam ñu jóg nag ngir taxaw taxawaay bi nga xam ni itam ni la ab jullit wala taxaw moroomam, ni la ab murit wala taxaw moroomu muritam, ndax àdduna si dafa toll foo xam ni li olof di wax ni àdduna de mbaxalum xeer la, ki njëkk a taal ak ki mujj a taal yem, kenn du ci ñorle. Fexeel bay xamb sa matt lu yem. Te jamono ji dafa toll foo xam ni li ma waxoon ci njëlbéen gi rek, sa borom da lay defar, defal la, def loola. Lam lay def loo nag mooy ndax nit ku ne loo bari le bari le bari mënoo xëy lekk bis bu set lu jëm ci sa biir rek, mënoo cee def lu tolloog 2000 wala 3000. Kon nag soo amee lu la ëpp, fexeel ba góorgóorlu xam ni loolu sa borom dala cee def loo. Ndax ku mel ni Souley Diagne mi nga xam ni ci dëkk bi la dëkk, bërki démb rek yónni na fi teraanga yu bari di ko def, di ko fi def ngir Yàlla. Te am na ñu mel ni moom wala ñu ko ëpple, te ñoom itam xamagun bunt boobu. Kon nag lu ci waay man itam noo ngi la ci soññ te di la ci lancer appel bu baax a baax a baax ci turu jànkati xasaayit yi nga xam ni ñoo bootu ci association bii nga xam ni moom lañ jiite. Man Serigne Modou Mbaye ak ku mel ni Serigne Djili Niang bëm sa sin dëkk Mbàkke Bool, ndax moom it ku ci taxaw taxawaay bu am solo la, ak ñi mel ni ñoom te bokk ci association bi, nu bokk séq liggéey bi. Kon nag ñoo ngi ciy soññ ñëpp te di ci xam ni daal mbir mi daal liggéeyal Yàlla la. Liggéeyal Yàlla nag ku koy def, sëñ Tuubaa nga ca biir, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ma nga ca biir. Ndax jànkati xasaay yi dafa am ci ñoo xam ni buñ jàngiwut rek lan war a defal seenu njaboot duñ ko man. Kon nag Yàlla nu Yàlla dollee dimbali te may nu tawféexi àdduna ak juj alaaxira. Waaw, jërë ngeen jëf.
Barakallahu, ñoo ko déggandoo. Kon kàddu yu am solo la. Nu xam daal association bi mooy Ahlu Xasaayid Yeesal. Ku leen bëgg a jàppale wala nga bëgg ci am ay leeral, numéro yi nga xam ne moo affiché ci écran bi rek, incha Allah boo ci wootee da nga ci gën a am lu gën a leer. Sëñ Modou, noo ngi lay sant bu baax ci taxawaay bi. Ñu ràññee la ci dëkk bi, ngay doomi dëkk bi ak mboolem mboolem mi nga boot ñëpp. Noo ngi ñaan ci darajey Seex Ahmadul Xadim, Yàlla na Yàlla defal leen ci ndam te ñu ànd koog yéen. Di ñaanalaat bu baax Seex Mamadul Muntaxa, sunu borom yàggal ko fi ak njabootu sëñ Tuubaa gi yëpp. Waaye di beral ab siyaare Sëriñ Abul Baraka, tabaarakallahu, ak njabootu Seex Mamadul Fadil gi yëpp. Kon xam naa nga tëjee ko ay baytu xasaayid rek, ñaan daal sunu borom jëli fi taw ji ci lu gaaw gaaw ci darajey xaside yi, barkeb sëñ Fall.
Waaw sëñ bi, loolu nga wax ni rafet nañ ci njort bu baax a baax a baax a baax, te xam ni nit ku nekk doomu aadama nga, te am na ci ñoo xam ni bëgg na noo def lu baax waaye danoo gisagut buntu ya, ndax jamono ji xaw naa xat lool, te nit ku nekk doomu aadama rek la war a doon. Te kenn koo xam ni am na ci ñoo xam ni ay jànkati xasaayit leen di ci yëngu, waaye heure buñ xëyee buñ jàngiwut rek dootuñ xam leneen luñ mën a lijjantee ba yor seenu njaboot. Kon nag ñooña itam dañoo aajewoo ndimbal. Li tax nag ñu jóg nii ngir di ci jàppale ñooña, association bi waxtu wu nekk da ciy dox te di ci sàkk ku leen ci jàppale itam ñu gën cee mën a dimbali ñooñee nga xam ni Wax dëgg Yàlla mënewuñ ko noonu. Kon nag jërë ngeen jëf, ñoo ngi ciy sàkku itam lépp lu ci waay mën a dimbalee, boo ko indee itam incha allahu rabbi, wala nga téléphoné ci numéro yii nu joxe, danan la leeral fa ngay jaar ba mën a ñëw agsi ci association bi. Kon nag jërë ngeen jëf, kon nag jërë ngeen jëf. Allahu xayun samadun wa baaqi subhanahu soo kannafin wa waaxi wa nahnu fi kannafi xilmanihi min kulli sarrin wa asansanihi mustamsikina bil qiyaasi ahmada xayral anaami muntaxan wa mubtada man xaalaha fi sammanin wa baayi amano llahu min al balaa'i. Barke borom Tuuba, jërë ngeen jëf.
Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.